Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ma jàkkaarlool, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci Yoonu Leer gi. Tey ma fas yéene waat rekk, comme ni ma koy baaxoo di defee samedi bu nekk, indi leeral ci sama vidéo samedi bi passé. Maa ngi ci doon wax ne dee diine ji moo ñu ko naxee woon. Donc je pense que ne day jar ma indi leeral foofu, parce que su ma nee dee diine ji moo ñu ko naxee woon, te chaque jour doomu aadama yi di perte ay nit yu leen jege, je pense que day jar ma indi leeral foofu. Mais balaa may dugg ci leeral bi, ma bëgg rekk ñaax ndaw ñi may seetaan, bu dee am na ndaw ñu may seetaan. Gis nga, su ma exposé sama processus éveil spirituel fii ci sama chaîne bi, c'est pour gindi ndaw ñi nga xam ne Yàlla dina jaar ci ñoom, utiliser leen pour processus bi nga xam ne mooy éveil spirituel bi nga xam ne mu ngi ci en cours de cheminement. Ni ma Yàlla utiliser, dina ko utiliser yeneen ndaw. Dama bëgg ndaw ñooñu, bu vidéo bi croiser seen yoon, en fait mu mën leen a gindi ci seen propre cheminement. En fait, il faut que ñu xam ne ñun, bu Yàlla bëggee indi changement, ci ñun lay jaar, amul feneen fu mu mën a jaar, parce que bu jaaree ci garab yi, dina changer nature bi, mooy maanaam dina changer gàncax gi. Donc bu bëggee changer jaam ñi tamit, ci jaam ñi lay jaar ba soppi àdduna. Loolu moo tax ma jël sama processus éveil di ko transmettre ndaw ñi, pour ñoom it, bu Yàlla jaaree ci ñoom, ñu bañ a réer, parce que processus éveil dafa nekk loo xam ne en fait boo amul ku la accompagner, tu peux vite déraper. Parce que comme ni ma ko waxee ci sama vidéo bële, en fait bu leer di ñëw day ànd ak lëndëm, parce que Yàlla lépp lu mu créé rekk am na contraire. Donc bu leer di ñëw ci yow, en fait ni muy ñëwee noonu lay àndee ak lëndëm, ba tax na boo amul ku la accompagner, lëndëm bi mën na la sànk. Loolu laa ci bëggoon dolli pour baaxee ko ndaw ñi. Mais je pense que fi àdduna tollu tey, benn ndaw mënatu la wax ne processus bi may dund awma ku ma ci accompagner, parce que il suffit que nga dugg ci réseaux sociaux yi, en fait Yàlla mi nga xam ne moo fëgg sa dënn moo lay xel di jox vidéo yi tolloo ak sa niveau, di la ci gindi ba yow ci sa bopp nga gindeeku. Li ma bëgg a wax foofu mooy, en fait bu Yàlla di fëgg ci sa dënn, en même temps il faut nga am ouverture esprit pour mën a gis Yàlla fépp, mën ko dégg fépp, parce que parfois dinga ko laaj dara, mu tontoo la ko ci gémmiñu keneen, ndax Yàlla ngi ci man, mi ngi ci yow, mi ngi ci keneen, mi ngi ci keneen. Loolu moo tax boo dëdmalee ci biir feneen fu sa bët tegu nga gis Yàlla. Damay ñëw nag ci li tax ma ne leen dee diine ji moo ñu ko naxee woon. Xam nga, man séeréer laa, dama bëgg ngeen dellu tuuti ginnaaw ci suñuy maam. Suñuy maam, boo gisee li tax ñun séeréer si, bu nit génnoon àdduna, dëj bi dañ ko doon fecc comme nu ñuy fecce ngénte ak céet. Li taxoon ñuy fecc dëj bi Parce que xamoon nañ ne bu nit génnee àdduna, en fait way dawdu bi day soxla ñi koy gunge, gunge ko ak joie, mooy maanaam gunge ko ak mbégte ak bànneex. Parce que mbégte ak bànneex boobu ñu ko doon gungewee, da ko doon topp ci fa mu jëm, maanaam da ko doon topp ci mémoire am. Parce que bu nit ki génnee àdduna, ruuwam dem na, mais mémoire am mi ngi ci suñu biir ba tey di circuler. Donc loolu moo tax samay maamu séeréer, boo xoolee ñoom dëj lañ gënoon fonk sax que ngénte ak céet, parce que xam nañ ne bu nit génnee àdduna, en fait mémoire am day soxla ñi koy gunge, di ko accompagner ak joie, maanaam mbégte ak bànneex. Loolu moo tax ñun tey dañoo war a delluwaat jël li baax ci lu suñu maam doon dund, gën koo améliorer, parce que diine arab ji def ñoo jële woon ci suñuy ànd, teg ñu ci ay àndam. Ba loolu moo tax tey ñun Afrique, boo xoolee éveil spirituel bi, bu ñu amul courage dëgg, ci ñun lay gën a yéex ka yeneen xeet yi, parce que ñun suñuy nelaw dafa xóot. Li tax suñuy nelaw xóot mooy dañ ñoo jële ci suñuy ànd, teg ñu ci yeneen ànd. Donc dañoo dumooyu suñuy ruu, te doomu aadama bu dumooyoo ruuwam, pour mu dégg Yàlla day jafe lool ci moom. Te Yàlla amul beneen option bu muy jaar pour gindi ñu à partir suñuy biir ruu. Lépp lu Yàlla nar a def ci yow, bu koy def ci yow, ci sa ruu lay jaar. Léegi nag imagineel yow bu fekkente ne ruu boobu moom danga ko dumooyu, nan ngay déggee Yàlla? Leeral bi ma ci bëgg a indi, man ci sama propre cheminement spirituel, mi ngi débuté en 2015. Defoon naa ci vidéo, duma ci sori. 2015 dama ñàkk sama waajur bu góor. Bi mu génnee àdduna, ma tim ko ci lalu hôpitalam, am lu ma Yàlla won. Loolu ma Yàlla won doon tourné ci sama bopp bi nag, jaaxaloon ma lool, mais awma ku ma ko waxtaane, parce que ñun doomu aadama yi dañoo gaaw ci jiiñ nit dof. Donc ma nekk ak question boobu muy tourné ci sama bopp bi, loolu ma Yàlla wonoon. Mais en même temps, Yàlla ay mbiram nit a yàkkamti, mais Yàlla yàkkamtiwul ci ay mbiram dara. Parce que li taxoon mu won ma loolu ci sama deewu waajur bu góor, am na lu mu doon bébét. Donc il fallait que mu won ma loolu pour mën a continuer mbébétam ci man. 2015 sama waajur bu góor génn àdduna. Quelques mois après ma génn Sénégal, ñëw immigré ci Europe. Bi ma ñëwee immigré ci Europe, ci la sama cheminement wu éveil spirituel commencé de 2015 ba ñëw ci 2025 tey. Li ma gisoon ci sama deewu waajur bu góor di doog a leer tey ci samay bët. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy booy cheminer ak Yàlla, il faut nga am patience, il faut nga nekk nit ku dal, il faut nga nekk nit ku teey, parce que boo ko deful, yow yaay dofloo sa bopp. Parce que li ma gisoon ci sama deewu papa, bu ma commencé woon boobu rekk di ko waxtaane ak ku ne waa man de sama papa bi ma ko gisee mu tëdd ci kaw lalu hôpital bi, dafa am lu ma gis ratatatatatatatat.
Kon nit ñi ñoo may dofloo. Yàlla duma dofloo de, mais nit ñi ñoo may dofloo, parce que doomu aadama mënta nettali géntu nit. Maanaam sa gént yow kese yaa ko mën a nettali. Donc boo géntee dara, dem di laaj nit ñi pour ñu nettali la ko, bu la ci dof fekkee, Yàlla dofloowu la, yow yaa dofloo sa bopp. Donc de 2015 à 2025, li ma gisoon ci sama dëju papa di doog a leer ci samay bët. Boo gisee li tax loolu di doog a leer ci samay bët, bu ko Yàlla bëggoon leeral ci jamono jooju, kon du xej ci sama bopp bi. Donc il fallait que Yàlla suñu boroom di def ay mbiram étape par étape ba fii ma tollu tey, di doog a àttan loolu, ba bu ma ko expliquer mu doog a mën a leer ci sama bopp. Bi sama waajur bu góor génnee àdduna, pour man dee dëgg la, pour man ci yooyu jamono deelu am la. Ba tey Yàlla di ma doog woon ne dee amul. Ruu mooy nit. Enveloppe bi di yaram mbubb la. Doomu aadama bi buy génn àdduna, da koy summi comme nu mu summee ay mbubbam, bàyyi leen fi. Bu paree, ruu bi day demaat ci beneen dimension, continuer di fa dund. 2015 la ma Yàlla woon loolu, bi ma tiimee sama papa muy sukuraat ci lalu hôpitalam. 2025 la ma Yàlla doog a leeral loolu ma gisoon lu mu doon. Dee amul. Dee, dama leen koy waxaat tey te di ko affirmer: dee amul. Dee, diiney arab bi moo ñu ko naxee woon, mais dee amul. Bu doomu aadama bi di génn àdduna, day summi enveloppe bii nga xam ne mooy yaram, ni muy summee ay mbubbam, bàyyi leen fii ci kaw suuf, ndax amul kenn kuy dee di yóbbaale ay yéreem. Ni muy summee yéreem yi fii, noonu lay summee enveloppe corporelle bi, bàyyi ko fi. Ruuwam lay yóbbaale ak lépp lu baax loo xam ne def na ko fii ci kaw suuf. Lu baax loolu mu def ci kaw suuf mooy des ci mémoire am, ci ruuwam, ba bu demee ci beneen dimension bi mu nar a dundiwaat. En fait, lu baax loolu moo koy dimbale pour mu évoluer, ba bu ñëwaatee, bu incarné fii ci kaw suuf, day ñëw ak beneen dimension pour eggali mission wam ci fi mu ko daaneelee woon. Mais neneen lay doxalee mission bi, parce que bari na lu ko leer lu ko leerul woon, bari na lu mu comprendre lu mu comprendre woon. Ba tax na bu ñëwaatee, ci beneen dimension lay dund pour ñëw incarner fii ci kaw suuf. Ruu boobu nag, bu ñëwee di wax ak ñi nga xam ne ba tey ñu ngi ci ay nelaw yu xóot, en fait ñi nekk ci ay nelaw yu xóot dañ koy gisee comme kéemaan, mais c'est juste que ne ba mu sumee enveloppe bii di yaram, dafa demoon continuer di eggali mission wam ci beneen dimension. Donc bu ñëwaatee fii incarné, li muy wax ñii di nelaw day mel ni ay léeb ak lupp, tant que ñoom egguñu ci niveau vibration bu mu nekk. Ku baax du mooyu lépp te dëdmal ci Yàlla, parce que enveloppe bii, ku sànku ci àdduna, enveloppe bii di yaram moo la sànk, parce que enveloppe bii di yaram wutul dara loo xam ne am na ci kaw asamaan si. Enveloppe bi, lépp li ko ñor mooy li nit ñi di dund ci suuf, maanaam kër gu rafet, oto bu rafet, compte bancaire, tur ak glorification.
Te gis nga yooyu yépp nga mën a amee fii ci kaw suuf, booy dem ci kaw amul lenn lu ci yóbbaale, lépp fii nga koy bàyyee. Boo dumoo yoo enveloppe bii di yaram nag, dëdmal leer gi di sa ruu, lépp loo liggéey fii ci kaw suuf, booy dem danga ko yóbbaale, parce que daray suuf dootu la ñor. Su ma ko bëggee leeral mooy dara lu ñuy amee ci suuf rek dootu la ñor, maanaam ay kër gu rafet ak ay or ak oto bu rafet ak compte bancaire ak yooyu yépp, yow danga koy délaissé, danga koy dumooy won ko ginnaaw, parce que dangay xam ne yooyu amalu la njëriñ fa nga jëm. Donc dangay daal di dëgmal ci li nga xam ne moo la nar a amal njëriñ pour ci beneen dimension bi nga jëm. Ku baax, dëddul lépp te dëdmal Yàlla, parce que boo dëdmalee Yàlla, ku baax, boo dëdmalee Yàlla, léegi nga doon kéemaan, parce que Yàlla rekk ay dëgg, dee amul. Ma waxaat ko, pour ma gëm ne dee amul, il fallait que Yàlla won ma sama baay bi dëddu woon àdduna 2015 ci beneen dimension pour ma doog a gëm ne enveloppe am moom moo dëddu, mais sama papa mi ngi ci suñu biir ba tey. Il fallait que ma gis ko jaxraan pour doog a mën a gëm ne dee amul. Waaye moo lay won ne ñun Afrique lu ñu sànk mooy nit ñu déraciné. Déraciné ñi mu leerul ci seen bopp mooy en fait ñun Occident bi def ñu sànk, arabe bi sànk ñu, parce que moom moo ñu jële ci suñuy àndu maam yóbbu ñu ci ay àndam. Ñun suñuy maam sagesse pure lañu woon, dañ doon dund Yàlla, nekk kenn ak moom. Loolu moo taxoon seeni jëf sagesse pure la woon. Moo taxoon séeréer si bu nit génnaan àdduna dañuy tëgg di fecc, parce que xam nañ ne kii génn àdduna en fait génn na ci dimension bi, mais ma nga jëm ca beneen dimension. Occident bi ñëw gis suñuy maam di def loolu, loolu jaaxal ko, comprendre ko. Te comme moom lépp lu mu mënta comprendre rek da koy daal di diaboliser, mu daal di jël suñuy maam obligé leen diineem. Loolu moo waral te Sénégal ñi nekk catholique, ñi nekk ay jullit, mais ci suñuy racine jullit amu ci woon, catholique amu ci woon. Yàlla lañ doon dudd, doonoon benn ak Yàlla. Ñu déraciné ñu, teg ñu ci beneen culture. Waaye yow mi may déglu, sa tey doonu maamam, demal réconcilier wu ak sa passé, dem jeexi say racine pour nga mën a connecté wu ak sa ruu. Parce que garab boo ko daggee feneen foo ko sampo, racine ya ma nga des ci suuf bi nga ko daggee. Dellul ci say racine pour nga mën a connecté wu ak sa ruu, pour nga mën a dégg Yàlla. Parce que boo connecté woo ak sa ruu, dootoo déglu ci biti, ci biir koy déglu. Te boo dégloo ci biir dégg dëgg. Il fallait que ma gis sama baay ci beneen dimension pour doog a gëm ne dee amul. Encore une fois, yéen ndaw ñi, boo leen dëdmale ci Yàlla, Dama leen di baaxe benn message, mooy il faut ngeen sàlloo bii. Pat, parce que booy jëflante ak Yàlla, mënoo koo boole ak wax ju bari. Déedéet, parce que boo ko boolee ak wax ju bari, lu Yàlla tabax nga rajaxe ko. De ce fait que yeneen conséquences sax nga ciy daal di jële. Ay ndaw ñu bari ñu ngi dof Sénégal tey. Li leen dofloo du lenn, c'est que seeni ruu dañuy wax ak ñoom, ñoom ñu pare di nettali li leen seen ruu di déey, ñu koy nettali seeni xarit ak seeni àndandoor. Ñooñu daal di leen jàppee dof ba ñoom ñu mujj a dof. Donc yéen ndaw ñi, maa ngi leen di invité ngeen dëgmal Yàlla te bàyyi ci biti te boole ko ak bii pat, parce que sama cheminement wu éveil man mi ngi commencé Sénégal, mais li tax Yàlla génne ma Sénégal moo ko xam, man xawma ko. Mais ci li ma jàpp man, bu ma toogoon Sénégal dinaa fa dofee. Man loolu mooy sama interprétation. Yàlla nag moom, li tax mu génne ma Sénégal moo ko xam, mais man sama interprétation, man dama jàpp ne bu ma Yàlla bàyyi woon Sénégal, kon lii di surgir ci sama biir ruu bi, bu ma ko bëggoon exprimer Sénégal la du doon sotti. Dama koy waxaat, dee amul. Xam nga lu am? Summi mbub mii di yaram, daal di jàll ci beneen dimension, continuer di fa évoluer. Boo bëggee incarné waat, daal di incarné waat, juddu ñëwaat fii, soit nga eggali mission bi nga tàmbali woon, soit nga bifurqué, mais dee amul. Loolu la la gaynde Yàlla gi indiloon tey, te di la ñaanal Yàlla kenn dalu jàmm, te it di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xewal ku baax yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon. Ba samedi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.